29. Weer 29 day mat sëkk. Weer su matee ci 29 jours day mat sëkk. Comme aajowul mu mat 30, aajowul mu mat 30. Weer day nekk 29, mu nekk loo xamante ni day mat sëkk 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 sëkk. Comme Buxaari loolu bëgg a indi ci bunt bi, bëgg a wane ni weeru islam aajowul ni dafa war a mat 30 jours, waaye mën na mat li nga xamante ni moom mooy 29 jours, te lu ci ëpp sax boo xoolee 29 jours lay doon. Naam, comme Buxaari rahimahullah loolu la bëggoon indi ci xadis boobu. Naam, ñu dem ci beneen. Naam, xadis bi Buxaari dafa tudd ab chaîne ba ci Abu Hurayra radiyallahu anhu. Abu Hurayra waxoon nañ leen nu mu tudd. Ah, na la tudd Abu Hurayra? Abu Hurayra nu mu tudd? Commentaire yi. Mbirti tapote leen waaye. Abdurahman, naam. Samba Abdurahman, aha. Anas, non. Ibnu Ali, Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Sow Pro, Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Naam, Abdurahman Saxr ad-Dawsi, Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Naam, Salih, Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Naam, noonu la tudd, Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi. Abu Hurayra mooy bàyyi muus yi, dàqantal la ndax dafa bëggoon di gàddu muus, dafa bëggoon trop di gàddu ay muus. Naam, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghubbiya alaykum. Na ngeen woor boo leen gisee weer, na ngeen woor boo leen gisee weer. Su nëbboo nag, su nëbboo na ngeen mottali 30. Comme mbokk yi, bàyyi leen xel fii bu baax. Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tënk ci gis. Woor leen boo leen gisee, wori leen boo leen gisee. Waaye naka lañ koy gisee? Ndax ku nekk danga ko war a gis, wala boo leen gisee mooy ñenn ci yéen bu gisee, ñenn ci yéen bu gisee. Loolu mooy ñenn ci yéen bu gisee. Ça ne veut pas dire que ku nekk danga ko war a gis ak sa bët, mais ñenn ci yéen buñ ko gisee. Lan mooy dalil bi? Dalil bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisu Muslim, Buxaari ak xadisu Abu Daawud. Benn waay dafa jóge kaw ga ñëw ci dëkk bi, fekk ñoom wooraguñu, umaguñu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: gis naa weer bi. Yonent bi ndax gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ndax gëm nga Yonent bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Bilaal, yëg leen, nañu woor suba. Comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii gis na weer, maa ci gisub kenn la sukkandiku, gisub benn nit boo xam ne xamu ko aslan, ci la sukkandiku. Ñaareel dalil bi mooy xadis Ibnu Umar, mu ne tara annaasu alhilaal fa axbartu rasulallah sallallahu alayhi wasallam anni raaytu alhilaala fa saama wa amara annaas bi siyaami. Mu ne nit ñi dañ doon séentu weer, ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis naa weer bi. Yonent bi ci loolu mu sukkandiku ci, mu woor, digal nit ñi ñu woor. Comme ku naan la ay ku nekk da ko war a gis ak sa bët, loolu ay tappale la. Comme murit yi lu ñuy def naan la xawma ay gisuñu ko, dañ ko war a gis. Seen paa boobu nga xam ne mënul gis weer, tappale doog ngeen nekk. Weer day feeñ biir Sénégal, ay nit gis ko, ay jullit dëkk lëmb gis ko, ñu nettal leen ko, ngeen naan noo gisu bët a gën a wóor. Loolu ay tappale la. Yonent bi musul gis weer te moo leen gën, musul gis weer te moo leen dàq jaamu Yàlla, musul gis weer te moo leen gën a bëgg woor, musul gis weer. Dañ ko nettali. Benn kooku moo ñëw nag gis naa weer wi. Yéen a gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla jox diine, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñuy roy ci diine, ci moom la ñuy topp ci diine, moom sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye moo ñëw gis na, gis naa weer wi, mu ne Bilaal yëg leen. Mais yéen ngeen ne noo tax noo da nga ko war a gisab sa bët. Kan moo la da nga ko war a gisab sa bët? Fan lañ ko waxee? Ban téere ne ko war a woor da nga ko war a gis ak sa bët? Seen xalif général daa mën a gis weer? Da ngeen koy nettali rek. Seen xalif général mënul gis weer, da ngeen koy nettali. Mënul gis weer, yéen a koy wax ni gis nañu weer bi. Loolu moom mooy tappale. Tappale bu gën a nekk tappale mooy nga jël sa jaamu bi Yàlla wékk ko ci ab mbindeef. Ba pare ngeen ne loolu kenn du ko wax nag. Seen jaamu Yàlla, woor ak woor yi, ngeen wékk ko ci ab mbindeef. Mbindeef boo xam ne yéen a yem ci Yàlla, du dara, yéen a yem ci Yàlla. Amaana sax mën ngeen ko gën, ndax musiba yuy wax ak bokkaale yuy wax. Yàlla bu taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko, kooku ngay xaar yow mu jox la ndigal ci diine. Amaana sax yaa ko gën a set, amaana sax yaa ko gën ca Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Seen jaamu Yàlla ngeen jël ko di ko tayle ay nit. Loolu mooy shirku taa. Shirku taa mooy topp nit ci jaamu Yàlla. La Yàlla digal ne la bu amee ay jullit yu gis weer, wooral nga wari, nga ne non, man damay xaar ndigalu diw quoi. Jaamu Yàlla nga ciy xaar nit pour nit kooku jox la ndigal. Ci ay tappale dong ngeen nekk ak i caaxaan. Ku ko wax nag ngeen mëkk miiri di xotti bâche yeeg di xataraayu. Ba pare toog di daganal ay nit ñàkk woor, ñàkk julli, ñàkk woor. Loolu moom nañ ci ñëw suba moom. Xaaral rek, suba naa leen defal bagage, suba dina metti trop. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, woor leen boo leen gisee, war leen boo leen gisee, bu làkkoo, bu weer bi làkkoo, mottal leen 30 jours. Comme fii tamit dañ ci radd ñi nga xam ne ñoom nee nañ calcul la ñuy sukkandiku ñoom. Yonente bi sallallahu, est-ce que wax na calculel? Yow sax dafa ne woor leen boo leen gisee, bu amee ay jullit yu gis, woor leen, su amee ay jullit yu gis, wori leen, su nëbboo, mottali leen 30. Comme waa calcul topp leen fële, ñun amuñu si yéen aayo, soxla wuñu leen. Yonte fu ñu dafa leer, dafa ne woor leen boo leen gisee, boo leen gisul ngeen mottali 30 jours ngeen woor. Woor leen boo leen gisee, boo leen gisul ngeen mottali 30 jours ngeen julli. Est-ce que soxla nañ calcul? Ku naa ñu weer bi dañ koy calculer ak ay nangam nangam, soxla wuñ ko, soxla wuñ leen. Yow sax lu ñu dafa leer. Comme est-ce que polémique jar na fi naan dañuy calculer weer beeg weer bi fii ci mazhab yi ñoo am ci weeru koor ñett yi mooy weer fu mu feeñee da ngay woor wori. Fu mu feeñee dëkk bu munta doon, dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis, dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis. Comme tey la lan vendredi, Sénégal vendredi la, Amérique vendredi la, Asie, France vendredi, exemple Arabie Saoudite vendredi. Dëkk yi fu weer feeñee da ngay woor nga wori parce que ñoo bokk benn bis. Lii nii mooy mazhabu imam Malik te mooy lu gën a wër. Ibnu Taymiya tamit gis na lii mooy lu gën a wër. Ñaareelu waxu borom xam mooy sous région bi fu ñu gisee weer da ngay woor nga wori. Sous région bi fu ñu gisee weer da ngay woor nga wori. Exemple France, Italie, Espagne, Allemagne, Portugal, Hollande, Angleterre, dëkk yi fu ñu gisee weer da ngay woor wori parce que sous région la. No Angleterre yaakaar naa bokk ci, mais Allemagne, France, Italie, Espagne, exemple Portugal, dëkk yi, Belgique, dëkk yi fu ñu gisee weer da ngay woor nga wori parce que dëkk yi ñoo bokk benn heure. Exemple mën nga ne Sénégal, Mali, Burkina, Niger, Guinée, dëkk yi Ghana ñoo bokk, Mauritanie, sous région bi fu ñu gisee weer da ngay woor nga wori. Loolu mooy deuxième position ci borom xam-xam yi. Troisième position ci borom xam-xam yi moom mooy dëkk bu ne ak gis-gisam. Arabie Saoudite moom lay demee. Waaye lu Sénégal di def, Sénégal weer feeñ biir Sénégal ngay xaar ndigal, loolu ay caaxaan la ak i tappale. Bu doon charia lañ leen di àtte, la ñuy àtte, dañ leen di caw yéen ñëpp, da leen dugal ci néeg caw leen ba ngeen nekk ay nit. Moo tax yaa jàmm rek a baax ci yéen. Yaa jàmm bañ fa nekkee def seen yëfu dof yooyu, nekk Gàmbi naan dañuy xaar ndigalu seen mu ne leen fii kuy xaaru ndigal mu dem fële ca biti, ku fi xaar ndigal ma waaye. Genre président yi ñun lañ manqué, président boo xam ne day teg nit ñi ci côté diine, loolu lañ manqué. Naam, mais léegi benn problème am na léegi, mooy fiqu nawazil. Ñi nga xam ne nee nañ ñoom dëkk bu ne ak gis-gisam, léegi dem nañ ba jamono boo xam ne technologie tey ñi nga xam ne ñoo am gis-gisu ne sous région bi fu mu feeñee, waaye bu bokk rek sous région bi ñu ko gis. Te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na woor leen boo leen ko gisee. Léegi France weer mun na fa feeñ, ñu caméra ko jox la ko yow mi nekk Sénégal, jox ko ki nekk Arabie Saoudite, jox ko nekk Amérique, mu gis ko. Kooku est-ce que am na droit di sukkandiku ci waxu borom xam-xam yu ne sous région bi wala dëkk bu ne ak gis-gisam? Loolu loo leen ci xalaat? Mooy borom xam-xam yi wax ni position la ci yenn borom xam-xam yi, comme xanaa bi léegi ñu dañ ne sous région bu ñu gisee dañuy woor woor, waaye lu bokkut ak loolu doo am ñu ne dëkk bu ne. Mais léegi dem nañ ba jamono boo xamante ni Lii day bokk ci fiqu nawazil. Dafa ne ba jamono boo xam ne léegi weer bu feeñee Amérique dañ koy def ci télé ne weer bi feeñ na Amérique, nga koy gis yow mi nekk Sénégal. Est-ce que yow tey am nga droit ne non, damay position bee laay jël, mooy dëkk bu ne gis-gisam wala sous région? Parce que yow sax dafa ne woor leen boo leen gisee, te yow gis nga, yow gis nga, gis nga ko sa bët, parce que du la caméra jox, télé jox ne la weer baa ngi nii, gis nga ko. Est-ce que léegi waa ixtilaaful mataali, est-ce que seen mazhab bi dina wërati? Am naa sama benn xarit Jaawara, xam naa su ma déggee Daawuda Jaawara, moom ixtilaaful mataali lay demee. Mais waa ixtilaaful mataali, lii su'aal la de, loolu ci xalaat mbokk yi, lii masala la de, masala la. Waaw, borom position ñi nga xam ne nee nañ fu dëkk fee jamono ji, position ñu wax ni fu dëkk feeñee ñu bokk benn bis dañoo war a woor wori. Jamono ji seen position mooy gën a dëgër de. Waaw, seen position day nekk lu dëgër këcc, parce que toll nañ jamono boo xamante ni weer day feeñ fu mu munta feeñ, caméra bi jox la ko, yow nga fi nga nekk nga koy gis. Caméra bi jox la ko nii, télé bi jox la ko, nga koy gis. Ko est-ce que léegi yow sa mazhab boobu léegi, est-ce que dina doxati mazhab ixtilaaful mataaliya? Benn weer la. Yow saa dafa ne woor leen boo leen gisee, wori leen boo leen gisee. Léegi wuute am na ci borom ahlu sunna, am na ñu ne sous région bu ñu gisee ci ngay woor wori, waaye lu dul sous région bi non, non, da ngay xaar ba sous région bi. Am ñu ne dëkk bu ne ak gis-gisam. Mais problème bi mooy léegi ñooñu seen gis-gis est-ce que dina wërati? Parce que léegi caméra, maanaam fu weer feeñee mën nañ ko caméra jox la ko nga koy gis nii, yow nga gis sa bët. Ñu ne Amérique weeru feeñee, ñoom ñu caméra ko nga gis ko sa bët. Ñu ne Arabie Saoudite weeru feeñee, ñu caméra ko gis ko nii sa bët. Yow mi nekk Sénégal, est-ce que am nga droit ne damay sukkandiku sous région? Parce que yow de saa dafa ne woor leen boo leen gisee, wari leen boo leen gisee. Mu tax ku bëgg a raddu waa ixtilaaful mataali rek, mën nga leen raddu fii ci masala bii nii, mën nga leen radd ci masala bii nii. Maa ngi xaar ustaas yi nag ak tulaabul ilmi, xëy na ñu xool ñoom luñ ciy wax. Ay naam, comme ñi nga xam ne nee nañ fu weer feeñee ci àdduna bi da ngay woor wari, seen mazhab mooy lu gën a dëgër, seen position mooy lu gën a dëgër. Voilà, mooy position mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Lajnatu tara il hilal mooy bu ñoom Omar Sall ak ñoom docteur ak ñooñu. Moo tax na ci mbokk yi tënku, na ci mbokk yi tënku. Naam, naam, ñu dem ci beneen xadis bi.